Comes ease. Make the stress go away, go away. All my life, I know you've been guiding me.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Waaw. Maa fi. Ça va?
Ça va bien papa.
Yow daa mel ni koor gi dalaa jàpp de.
Billaay.
Ni nga ragalee koor yow. Jaar naa sa place sax fekk nga wàcc.
Ah, tey de damaa teel a wàcc.
Ah, booy tëdd ni nag koor gi dalay teel a jàpp de.
Sonn.
Liggéey danga ko war a booleeg bu àndee koor gi day tax doo yëg koor gi. Ngay def ay activité di dem ko ñëw, bu boobaa koor gi day gaaw. Sa jaamu Yàlla suñu borom dina la ci yokkal ay tiyaaba yu bari, ndax liggéey lañ wax ak jaamu Yàlla, te koor jaamu Yàlla la. En parlant de loolu sax, temps yi dafa am lu ma remarqué ci yow Dior. Tu sais, yow suma doom nga, yaay sama taaw, yow laa njëkk gis ci doom nga juddu nekk jigéen, ma tuddee la sama yaay, ndax sama yaay dama ko bëggoon lool, mu teel a génn àdduna, moo tax bu ma juddoo ma tuddee la ko, ndax bëgg gi ma ko bëgg moo tax ma tuddee la ko. Kon yow xam nga ni dama laa bëgg lool ba yemew ma la ak Alaaji mii sax ni ci kër gi.
Booy fu ñu la fekk yaa ngi jàng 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 ba kañ, frère?
Booy gis nga ne rek.
Philo mat ba kañ?
Ah, lii lañ fi am tamit, xam nga baa ñu nekk si rek, xam nga Yàlla baax na, dina ma si changé quoi.
Yàlla baax na ba kañ? Yàlla kay baax na. Booy lu ma la yàggal tegal laay tegal ay jàng yi nii da lay sonal. Bàyyi lii nga ñëw mu dugal ci business bi. Booy nee naa la mu bëgg nga nekk sama manager, booy nga manager ma, booy xoolal ñu weesu fii nii.
MC, MC, yow xanaa doo sonn? MC, à chaque fois da ngay ñëw fekk moom ma nekk samay kay. MC, damay dem école sax nga may dab naan ma ay ñëw ñu rap. C'est que man mënu ma rap, MC. Xam nga nit ku nekk ak li Yàlla bindee. Man samay étude laa am. Xam nga tey doo nekk xale, say parents sonn si yow, dugal la pour nga jàng, nga dem genre des sixième ba terminal, ma war a terminer samay étude, nga may ñëw di wax ay wax rap. MC, man su may rap lan la ak mot, man sa terme yi nga utiliser laa mënul comprendre quoi. C'est quoi ay wash popping, je sais pas.
What's popping man, bro?
Shit.
Xoolal yii nii ñoo la si jiitu, mais da lay tardé, du la yóbbu fenn man. Man waxuma la nga rap, nga ñëw surtout nga nekk sama manager, manager ma. Booy xoolal dañuy am xaalis képp ci xale yu mool yi. Xamoon naa ko sa sœur, xoolal xale yu gën a mool sa sœur bi dañuy kepp.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم.
Kon su ma gisee lenn loo xamante ni dafa nekk ci yow te loo xam ne mosuma ko gis, mosuma ko remarqué ci sa kanam, faa ma wax la ko diggante baay ak doom, ndax doom nawle la. Man sa baay laa dëgg la, mais sama doom nga. Te fi mu ne nii magum jëmm nga, war naa di waxtaan na yow su ma gisee loo xamante ni mosuma ko gis sa kanam ak taayal bi ma gis ci ak activité bi nga daan doxee, même boo daan liggéey sax ñëw kër gi danga fi daan nekk di waxtaan, mais depuis lors remarqué naa loolu. Mais dama bëggoon wax xamal na lan moo waral loolu, parce que suma doom nga. Bu dee da nga am problème mu xaalis wala dara nga wax ma ko, bu dee dafa am lu la nit def lu la metti wala dara tamit nga wax ma ko, bu dee mën naa ci dara ma def ko, parce que man bëgguma la gis ngay mel nii. Looloo tax ma ne ma laaj la yow, qu'est-ce qu'il y a, lan moo xew?
Waaw, li nga wax yëpp dëgg la. Affaire bi nekkul problème mu xaalis de, ndax bu dee xaalis rek mën naa kaa jox sama bopp ndax maa ngi liggéey. Mais daa am benn xale bu góor bu ma bëgg. Fii la dëkk ci koñ bi fii, mooy kër gu am ardoise
Ah ok, mooy booy tourné nii ci ginnaaw.
bi. Waaw, am na xale bu góor bu fa nekk nii.
Ah ok, mooy kër mère bi jaay caaf foofu ci buntu kër gi.
Waaw, foofu la dëkk. Mais xale bu góor bi moom daa simple ci viwam, buggul dara. Moom kilot jàllaabe. Damay dem bu di ko woone pour di ko jàppale ci yenn affaire yi, mais moom buggul koy jàppale, buggul dara.
Boo ko gisee sax danga koy yéene sarax. Te moom vie bu muy dund noonu, man daf may déranger. Bugguma ko, wax naa seex moom ba sonn, mais buggu ko dégg.
Te daal loolu mooy sa jafe-jafe.
Maa ngi bees génn na gaal.
Bro, bro, nga am trop yu mool di voyage yi Dubaï ni ñu neexee yi, boo ko toppee faal, xoolal lii, ay filo, ay mat, da lay sonal booy, da lay sonal man.
Ah non non, xam nga la nga xëcc, xam nga la nga xëcc nii sax, avenir nga xëcc. Sax nga la nga def sa bopp MC. MC blow nga def sa bopp. MC, c'est quoi blow? Jël trop aw nii aw nee. MC déglu ba wax, conseil laa la jox quoi. Xam nga sama gaan nga, man ak yow doo yàgg ànd, te ay nit bu ñuy ànd, bu ñu mënta ànd di dëgg, man je me dis que dañ tàkkali ko, tu vois. MC, say parents dañ la yaakaar. MC, nekkul question que nag dama la xas, mais c'est juste que xam nga tey maa la gis nga nekk ci rap, chaque jour yaa ngi dem ay concert genre, mais man gisuma benn changement ci yow quoi. Mosoo ñëw ni ma xama alaaji lii xaalis sa wala lii laa am, au lieu que ay succès yu ndaw ndawaan yooyu nga am. MC mayu la dara. MC, say parents dañ la yaakaar. Sama sañoon nag actuellement nii booy nga, jeune nga, talent nga, yaa ngi sa doole. MC, dama liggéey. Sama gars yi quoi moo tax ma lay wax lii, mais am na nu mu ne neneen nu mu doon demee, doo fekk may jàng nga may wax ay waxu rap.
Je te donne une chose.
Je t'écoute.
Man yii dama ko dépassé, ay jàng, ay waxoon naa la, ma la koy waxaat. Te booy gis nga hip hop bi ma lay woo nii, xam laa bañ suba nga tardé, nga fekk maa ngi ci yeneen level di dund wel wel, nga bëgg a ñëw dabu mu tëll faal kenn ci yi. Barki Yàlla yi dalay tardé faal. What's popping man? Yow booy, yow lan la?
Yow arrête, yow arrête, yow arrête, yow.
Ay jàng yi, ay.
Gis nga nit di nga nekk si dara, des fois da ngay toog mise à jour sa bopp. Rap bi nga nekk nii da nga ko war a mise à jour. MC, mosoo see jëlee fistine boo xamante ni jox nga ko sa mère. MC, il est temps nga changé, il est temps nga xoolaat sa bopp. Ba ñu ma nga rap, mais c'est juste que amul ci loo jàpp. MC, jàppoo si dara. Tey boo ñëwee sama gaal, suba yaa ngi feneen studio, je sais pas, genre yaa ngi ci lu la neex daal.
Jo man nigga, si loolu laa lay wax, yeewu sa gaale fi ngay toog ñu tëj la, xaw ma fi papa, xaw ma genre yaa sa sister bii nii, sa sister sa moo tane, parce que moom lu mu dee dee mi dem salon ba di fréquenté yeneen nante, dina xam lu xew. Mais yow fi ngay toog xamoo sa dara lu xew baay. Yow man may blow baay, di laal ay chèque, ay cachet, nga may wax ay booy génn si nga ñëw ma dugal ci business bi baay wala boobu. Man lu ma la wax dafa yomb, su sukk nga nekk sama manager.
MC,
Xamoon naa dem gis beneen nigga ma tegal ko, mais yow laa choisi parce que sama gayan nga. What's popping man? Yeewul boy.
Ça c'est impossible.
Impossible.
Munu ma ne maa mun maa dox ci wàllum rap ngay nekk sama manager.
Mais wax ma loolu, attends, attends, yow sa jàng bi nga wax nii, yow kañ ngeen gëj a jàng yéen?
Bon, yàggul, plus de 2 mois rek. Xam nga ni loolu tamit c'est juste que grève bi la. Xam nga man des fois mooy loolu noonu, dëgg la, ay élèves lañ, dañuy jàng.
Looloo tax nga mel nii. Mais dafa am lu ma la bëgg a wax, Joor. Man sa papa la, sama nawle nga, ndax yaay sama doom. Xale nga nag, xëy na sa yeel yee gudd nii rek, xam nga sa taux de croissance yaatu nii rek, mais xale nga. Àdduna bi toll na foo xamante ni fi mu ne nii, bu la dara jaral ngay stressé wala ngay am nooy mel. Yow da nga doon dund nice, dara musulaa dal, yaa ngi dund, amoo benn problème. Kon bu la dara jaral ci àdduna ngay am nooy mel wala am lu lay naqari, ngay toog mu lay jàpp, jamais. Xale nga nag, dama bëgg nag nga gën a respecté sa bopp. Nekk jigéen taxul nga respecté sa bopp. Yaa ngi may dégg? Nga fonk sa liggéey, nga mel na nga meloon, nga mel na nga meloon. Loolu laa bëgg, ndax nit da ngay diiñ comme ni loolu laa leen jàngal, loolu laa leen xamal, parce que mosoo leen maa xam ci affaire da ñàkk fayda. Kon lépp lu ngeen di dugg na doon lu leer, te lépp looy bëgg tamit nang ci demee xel, demee ci nànk. Waaw, góor ñëpp la, lépp looy débuté di ko def nang ci demee nànk, demee ci xel bu baax a baax. Bu la dara jaral na ngay nekk fii di mer wala dara, ak lépp looy dugg rek nang ci demee sa xel.
كلما صلى عليك وسلم.